Liggéey gu ànd ak tey ak dal. Ndax ku bëgg a tabax lu dëgër, da ngay xam ni yoon bi dafa ànd ak dal. Góorgóorlu it ba kenn ku ne li nga ciy jot nga fexe ba fay ko, ndax looloy may ñu mën a financer ñeneen, wala yow mii sax ñu financer la lu ëpp loolu, nga gën a dooleel sa entreprise. Fi ma bëgg a daanelee nag mooy lii dañ koo def ci ñàkk pexe. Idée bi baax na, projet bi jag na, waaye réew bu bëgg a moom boppam dëgg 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 dëgg, te defe naa président Adesina wax na ko léegi, war ngaa fexe ba lu mel ni lii mooy la ngay dajale ci koom pour mun a jàppale say ndaw ak say jigéen ñu liggéey. Réew mi war na koo mën a jur. Dama wax léegi ci na saat ni réew mi amul problème mu politique. Ña bëgg a taxaw ci média yi di wax gëmloo Sénégalais ni problème bu nekk am na fi, problème politique amu fi te du fi am bu soobee Yàlla. Ndax lépp luy tappalay politique jóge na fi. Institution yu dëgër lañu am. Institution yu dëgër lañu am. Règle yi dañ koy bokk ñun ñëpp. Règle bi ñuy teg ci Masamba moom la ñuy appliquer ci Mademba. Président Bassirou Diomaye mucc ci, Premier ministre Ousmane Sonko mucc ci, opposition mucc ci, parti au pouvoir mucc ci. Te bu tànn jotee, dinañu organiser élection yu mucc ayib, Sénégalais seet ñu leen soob ñu tànn leen. Kon problème politique amul ci réew mi. Problème mu société yi ñuy ràññee ci réew yu bari, ñu naan nit ñaa ngi xeex ngir ay waaso, ngir ay région yu ñu bokkul wala ngir diine gu ñu bokkul, kooku amul ci Sénégal te bu soobee Yàlla du fi musa am. Bokk nañu ci réew yu ëpp stabilité ci fànn woowu. Kon mbokk yi, dañu xam ni benn problème la ñu musa am ba ñuy Sénégal ba léegi, mooy problème mu économie, mooy problème mu koom-koom. Moo tax ñun ñépp dañu war a jël suñu doole, suñu temps, suñu yitte yépp, ñu jagleel ko lu jëm ci économie, ñu jagleel ko ci li nga xam ne mooy tabax suñu mbay, tabax suñu càmm, tabax suñu napp, taxawal suñuy industrie, lañ fiy liggéey ñu transformé ko fii. Loolu nag buñ ko defee ba mu mat, dootuñu soxla dem ci Banque africaine de développement wala ci Agence française de développement wala ci keneen, ndax suñu réew dina générer li ñu soxla ñun pour lii. Bu ñuy dem leb it, ci leneen lañ koy jubal, waaye du pour finance suñuy ndaw ak suñuy jigéen pour ñu liggéey. Loolu mooy challenge bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp. Ci loolu la ñu woo Sénégalais yi. Lu yomba def la nag, bu dee boolo nañu, takkoondoo suñu digg, bàyyi wax joo xam ne jëmewul fenn réew mi. Ñu xam ni réew li koy doxal mooy la réew mi moom ci alal, te ci lañ nekk guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Wax naa leen ko, waxaat ko, te ñu ngi ci, te ñoo ko diggee woon, te dinañ ko def bu soobee Yàlla. Mooy lii nga xam ne moom la ñu am alal ci gaz ak ci pétrole, ñu téye ko suñu réew wala li ci ëpp des ci réew mi. Noonu ci or ba, noonu ci zircon ba, noonu ci leneen ak leneen. Créer économie buy générer de la fiscalité ba état bi am moyen yu muy joxe plus ci wàllu école, ci wàllu pàcc, ci wàllu leneen ak leneen ak leneen. Loolu mooy suñu priorité, moo war a doon priorité réew mi. Bu ñu demee ba tànn jot nag, ñépp duggaat ci politique bi, di dem politique yi. Kon programme bi bu am solo la. Moo tax président Bassirou Diomaye Faye ngànta ko te su lu woon loolu moo koy ñëw ubbil boppam. Waaye lim ñu yóbbante mooy mi ngi am yaakaar bu rëy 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 ci Sénégalais yépp, rawatina jeunes yeeg femmes yi nga xam ne dinañu jot financement bu jóge ci programme bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, waaye di leen wax ni suñu yéene weesu na lii fuuf, te bu soobee Yàlla dinañu dox doxandoo ba yegg fi ñu bëgg a yegg.
Ndax le Sénégal est un pays béni. Àdduna bi yëpp dëppoo nañu wax ko. Les Sénégalais méritent beaucoup mieux et beaucoup plus et ils vont l'avoir, inchallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko. Kaddu yi rafet na.